Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Mi ngi noonu mbokk yi, ñu ngi fii ci kër xalif général di Tidiane, Serigne Babacar Sy Mansour. Gis ngeen ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi nii di yëg si Tivaouane ngir ñëw ziar si xalif général di Tidiane. Mi ngi noonu mbokk yi, cortège baa ngi noonu, ñu àndandoo ñu suivre ko ci KSTV. Mi ngi noonu mbokk yi, cortège baa ngi noonu, président de la République du Sénégal mi ngi noonu di yëg si fi nga xam ne moom mooy Tivaouane aussi Seydi El Hadji Malick ngir ziar si xalif général di Tidiane. Président bi waaw, baa ngi noonu. Sénégal.
Maam kay.
10e édition Prophet Muhammad Day in America, samedi le 20 avril 2024 ci New York. Ngën ji mbindeef yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci bésu 20 fan ci weeru avril la gane si woon àdduna ci calendrier bi ànd ak jant bi. Bis boobee le Islamic Cultural Foundation of America ci njiital imam Mohamed Sakho ak mbooleem jullit yi di amal at mu jot 20 fan ci weeru avril ci New York, muy bésub gën ji mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bésub jullit yépp. Ñu ci woo jullit yépp, di ci woo autorité étatique yi, di ci woo diplomate yi, di ci woo mbooleem daayira yi, di ci woo association yi ak mbooleem communauté religieuse yi nekk ci États-Unis d'Amérique. Prophet Muhammad Day in America, 20 fan ci weeru avril ci New York, 740 Delafield Avenue, Staten Island, New York.
Na ñépp daje ci adresse bi ngir seen bépp ittee bokk ci gàmmuk Seydina Muhammad. Woo leen Imam Mouhammad Sakho ci 347 596 2036, wala ngeen woo Adja Sali Sarr ci 917 648 9381. Bu dee soxna Soda Thiam, mu oote leen ci 917 600 0082. Mën ngeen a woow itam soxna Ndey Fatou Diop ci 646 645 3720, wala ngeen woo El Hadji Daouda Sarr ci 917 586 8359.
Prophet Muhammad Day in America, ñu ciy woo mbooleem jullit yi.
حبيبك خير الخلق كلهم.